Dunu ca bokk dàqunu xalaatu wan ginnaaw lépp lu ci yëngu-yëngu, ndax di sàkku ñu ne ñu daal di lawal ba fa ñoom décret 74 347 ak it ay coppite ci seen wàllu statut. Sport gi, Sénégal Algérie, match xarito bu ngoonee 19h, stade président Abdoulaye Wade. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Arrête.
Assane Gueye.
Ñu jéggalu ci lenn ci jafe-jafe ñeel wàllu xarala gi, dem ba Kédougou ak Ibrahima Jabaxate, bu dee mu ngi ci jokko bi. Ibrahima, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye.
Ni ñu ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, fitna ga woon démb ca Xosonto, ñaari bakkan rot na ca, lu toll ci 10 wala ko am cay gaañu. Jamono yi, lan mooy situation bi ci foofee?
Waaw, El Hadj Assane, li ñu mën a jàpp ci jamono ji mooy bilan bi évolué ba léegi, ñaari nit ñoo ñàkk seen bakkan ak 14 ñi amee ay gaañu gaañu, te ñu ràññee ci ñeent ñi nga xam ne ñu sonn lool te ñu évacué leen ci structure sanitaire yi nekk fii ci région bu Kédougou. Démb bi ñu dajee ak kii di maire de Xosanto te mu indiwoon ñaari néew yi fii ci hôpital régional bu Kédougou, mu ngi xamal nañu ne day sàkku ñu amal ab autopsie pour que ñu xam lan moo tax ba ñu faat ñaari ñi ñu. Bu ñu sukkandiku toujours ci kaddu kii di maire commune bu Xosanto, nee nañ tamit autorité ministérielle yi annulé nañu arrêté bi nga xam ne kii di préfet jëloon na ko te mu indi jafe-jafe yooyu. Ci xibaar yi ñu jot a am fale, ñu bàyyi ko fale ci Xosanto, gendarme teg nañu loxo ci li toll ci 37 nit. Beneen xibaar tamit bi ñu am moo di ne dinañ amal tey ab lël spécial, maanaam CRD spécial fii ci gouvernance bu Kédougou, te ministre de l'Intérieur dina ko teewe, El Hadj Assane Gueye.
Ah, am na xibaar bu jëm ci wàllu arrêté boobu waral coow leeg niilal gi, loolu amoo ci benn xibaar bu wér?
Officiellement jotaguñu benn kayit bu jógee ci autorité yi pour li ñuy dañuy dëgg rek. Démb sax maire commune bu Xosanto xam wax nañu ne woo nañ ko, xamal nañ ko dinañu retiré nañu arrêté. Ba tey amuñu benn xibaar bu jógee ci autorité yi bi ñu xamal ne retiré nañu arrêté boobu.
Arrêté. Très bien, jërëjëf Ibrahima, dinañu wéy incha Allah ci bëccëg gi di ànd ak yow nga toppal ñu CRD boobu ni nga ko waxee ci bëccëgu tey gi foofu ca Xosanto, ca Kédougou. Ngeen baal ma, Antoine Félix Diome ñu ngi koy xaar ca dëkk ba Xosanto, moom ministre intérieur. La fa xew nag ak tiis bu fa ak bakkan ci rot, mbootaay gu ëmb ay organisation yëngu ci wàllu ak yelleef doomu aadama, Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme nga ci Africa Jom Center, Amnesty International Sénégal, ñoom ñëpp ñaawlu la fa ca Xosanto ak it la fa xew ci wàllu bakkan yu rot ak yeneen. Enquête la ñuy sàkku mu ubbiku nu mu gën a gaawee ak it autopsie ngir leerlu. Dañu ci ànd ak Abdou Sadikh Niass, Abdou Sadikh Niass bu RADDHO, ci jokkoom ak Amadou Sabax Ba.
Bu ñu yëgee ne dafa am ñaar ñu faatu ci répression manifestation bi nga xam ne ndaw yi doon nañ ko def ci Xosanto, te li ko waral mooy commission bi nga xam ne ñoom ñoo war a décider ci ñi ñuy recruter, ñi nga xam ne amuñu qualification, mais nga xam ne société yi ngay xam ne ñooy exploiter or bi ak mine yi ci région boobu. Alors dañ ci boole woon chef de village yi. Léegi nag ñu dem ba nga xam ne autorité dañu bëgg a changer loolu, jël affaire yi daal di koy jëlal ko di ko defal seen bopp. Ndaw yi gis ne lii dafa nekk liggéey boo xam ne dañ leen ko nar a xañ. Ñu ngi digtal autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci zone yooyu ñuy faral di diisoo ak communauté yi bala ñuy jël yenn décision yi, ndax arrêté bi nga xam ne préfet bi jëloon na ko, arrêté boobu moo waraloon manifestation yi. Te ñi nga xam ne faatu nañ fi tamit war nañu leeral ci yan anam la ñuy faatoo, te ñu ne ay bal lañ leen a tiré. Am na tam ñu si bëri ñu si gaañu, te ñi gaañu tax am na ci ay alkaati ak ay gendarme yoo xam ne tamit bokk nañ ci ñi gaañu. Loolu moo lay war ne la mbir yi dañ ko war a toog waxtaanee ko ba trouver solution boo xam ne nii dina nekk solution boo xam ne dina arranger ñi nga xam ne ñooy communauté, mooy population yi. Dinañ ko teg ci yoon ba nga xam ne ndaw yi ak waa communauté boobu, ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci gox yooyu, dinañ ci gis seen bopp. Ñu ne nag nañ def autopsie, leeral ci yan anam la nit ñooñu faatoo, ba pare ñu faral aussi di jiital waxtaan.
Mu nekkoon Abdou Sadikh Niass bu.
Bu RADDHO ànd ci bancé ñoom RADDHO ak waa Afrikajom Center rek, ligue bu taxaw, Ligue rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, Afrikajom Center, Amnesty International Sénégal, ngir kon leerlu la xew ca Xosanto, ca it di lu nu ñaawlu. Keneen ku ñaawlu lu ni mel di Birahim Seck bu Forum Civil. Ci bataaxal mu jaarale ci internet gi, moom la muy rëccu ci mbir yi mooy danoo xaar ba bakkan rot ngir ñu mën a jublu ci tolluwaay loolee nga xamante ni moom àddoon na ci bu yàgg ñeel Xosanto ki mbiram. Birahim Seck yi sàkku ubbi teg enquête. Leneen ci xibaar, aw tiis ci Caaroy Gaax, kuñ daa woowee Medoune Samb, tolloon ci 44 ci at, lañu fa jam paaka mu faatu. Juróom-ñaari defkatu ñaawtee fa def lu ni mel, muy tiis ci njaboot gi guddik samedi jàpp dimanche. Leeral li Salamatu Ousmane Diallo.
Bàyyi nañu naqar na def man ñàkk na daal, ñàkk naa rek.
Mujjantal bu naqari loolu la daal di am. Xadi Njaay, atam toll ci 20, ñu daal di koy faat ci biir këram. Jëf ju ñaaw ji nag, ki ko jëf ak corom la woon, ñu koy woowee Papa Moto. Massamba Bàcci nekk nijaay ci ki nga xam ni moom la ñu daal di faat, di yëkkati ay kàddu seede.
Dama xëy wàcc bi sama kër, simmi samay daal, yéeg ci kaw rek. Dama naan naa jël ndox naan rek, sama doom bu góor bi daw ñëw na: "Papa, jam nañ Xadi Njaay." Ma ànd ak moom daw ñëw, ma laajte lu xew, ni ma kooku daana fi ñëw di ko seet. Ma ne: "Ndax xam ngeen ko?" Ñu ma Papa daal lañ xam ci turam. Gannaaw bi yaayam, ma laaj ko yaayam ne Ibrahima la daana fi ñëw, musul dugg ci biir kër. Xaw ma lu ñu discuter ñoom ñaar ba tax mu def ko li mu ko def daal. Lu ñu discuter ñoom ñaar daal, wax dëgg Yàlla xaw ma ko.
Moom mi nga xam ni la ñu tuumaal ni moom moo faat ndaw su jigéen si nag, dafa daal di daw ginnaaw ba mu jëlee ak paaka, daal di koy rek jaarale ci putu kii nga xamante ni si ni moom moo di Xadi Njaay.
Mais ki la fekk ba sa biir kër def la li muy def, loolu moo métti, façon rey bi moo métti.
Ci noonu sax nag moom Xadi Njaay doon xool ak pexe ba mu daal di muccee, daw génn saal ba nga xam ni foofee lañ ko daal di jamee, du yuuxu, waaye li ni mel mujjuta antu, ndax laataa rek nag muy egg ca buntu kër gi la daal di daanoo, foofee la daal di ñàkkee bakkanam.
Ba mu ñëwee fee laa fekk mu tëdd fee ngay seen ne ci taatu garab yee ngay seen.
Élément wu commissariat arrondissement bu Zac Mbao la ñu daal di woo naka noone ngir daal di xamal bi lekk jëye bu daal di am. Ñoom fu mu nekk nii ubbi nañu aw l'enquête. Policiers yi nga xam ne nag ñoom ñoo jiitu woon ci barab bi nga xam ne la jëye ji amee, jot nañ faa fekk paaka bi nga xam ni moom la ñu fàtte ndaw si daal di takk deret. Néew Xadi Njaay jamono ji ñu ngi ko daal di tekk ci hôpital bu Pikine ngir daal di mën a amal autopsie yi. Ak kii nag nga xam ni moom la ñu tuumaal ni moom moo ko daal di faat daal di daw, fi mu ne nii police bu Zac Mbao mu ngi koy daal di wër. Salamata Ousmane Diallo, Kër Mbay Fall, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Ñu am yaakaar xëy na jëfi wuy yooyee wàññiku bu baax ci Ndakaaru ak Sénégal yëpp, ndax jàppale niñ ci mel ni waa Kër Massar, ñoom am nañu mbégte ci sanc guñ fa war a sanc tey ji, war a dalloo brigade recherche ak compagnie gendarmerie. Tey ci suba lay doon loolee ni ñu ko waxee. Askan wa am ci yaakaar lool ci wàllu seenam kaaraange, ci teewaay ak njiital monsieur le ministre des forces armées, maître Sidiki Kaba. Ñu dem ci wàllu reportage ci Firdaws, fa brigade de recherche bi war a sanc foofu ci Kër Massar, Aminata Ba.
Firdawsi di quartier ci Kër Massar Nord, di fi nga xamante ne nag fa la brigade de recherche ak compagnie bu gendarmerie daal di nekk. Mu nekk nag soulagement bu mag ci askan wi.
Ñu ngi koy saluer, lu baax la.
Agression, sàcc wala sax ay crime di loo xamante ne nag dañ koy nemmeeku lu bëri ci Kër Massar. Pierre jàpp ne nag lu jàddu woon la ngir ñu daal di yokku kaaraange askan wi.
Kër Massar léegi dafa nekk une ville, mais di nga gis ci population yooyu ñi nga xam ne naka su noonu la ñuy def. Loolu baaxul, te il faut ñu am brigade yu mel nii pour aar Sénégalais yi. War na teel a ñëw, mais mieux vaut tard que jamais.
Ñi dëkkee ci Kër Massar ak li ko wër di xaar nag takk der yi daal di gën a bëri ci terrain bi.
Waaw, banditisme bi moom fépp la. Moo ngi Kër Massar, dem ba côté Niakoulrab, Niaga ba Bambilor sax. Aar population bi rek, population yi bu ñu génn nañ leen di gis.
Moussa Wade di délégué de quartier bu Firdawsi jàpp na nag autorité yi dañoo war a jox jumtuwaayu mot sëkk bile brigade.
État bi jox leen moyen, nañ leen jox ay moyens yu doy, personnel bu doy, ñu quadriller Kër Massar, assurer sécurité bi, di def des patrouilles de nuit et de jour.
Brigade de recherche ak compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar, ministre des forces armées fas yéene ko inauguré niki talaata bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu waxtaanee jàngalekat yi di way enseignants décisionnaire ku moywul ñoom rentrée des classes di ubbiteg l'école bi 2023 2024 duñu ca bokk, dañuy wan ginnaaw mbir ya. Dàqunu xalaat bu ni mel, ndax ñoom dañoo bëgg décret 74 347 law ba fa ñoom ci it ñu daal di amal ay coppite ñeel seen statut. Ndeye Mati Dieng.
Golo du bay baabin du dundee.
Liñ leen def ay enseignants décisionnaires moom la ñu bëgg mu dakk. Ñoom ñi leen nga xamante ne ay jàngalekat lañu yu ami seeni kayit ni mu waree, ñu ne joxuñu leen benn yoon cër.
Fatou Ñanku Thiam moom la ñu dénk seen kàddu.
Décisionnaire bi nga xamante ne lan moo ko waral, ñun ba ñuy dugg jàngale ab mataluñu 35 ans. État traîneel ñu taxawaalu, ñoom ñu doxi seen soxla ba mu neex leen, ñu doogay ñëw sañuy kayit ñëw ni nag léegi ñun ñi nga xamante ni ba ñuy dugg mataluñu, ñun ay décisionnaire lañ ñuy woowee ndaxte dépassé nañ 35 ans wala egg nañ ci 35.
Jàngalekat yi leen ne sax décret 74 347 dañ ko war a xoolaat ndax méngoowul ak jamono.
État décret bii mu nga xamante ne moom la génnee ni dafay accepter 40 %, day yóbbu avancement ak yooyu yëpp, ñun loolu yëpp ñoruñu. Xam nga lan moo ñu ñor? Décret boobu, tant que amul rétroactivité, décret boobu kenn du ko signé. Décret boobu bu amul rétroactivité duñ ko signé.
Lile nag ñu gis ne tooñ la bu ñu war a defaraat suñu bañee rek ñu daal dee dakkal njàng mekk njàngale mi ci ubbi tekk l'école yi li ñu jëm. Fatou Ñanku Thiam.
Bu ko fekkee ni fii ak si ñëw ko ba école tijji, ñun duñu dem école, dinañ bloquer système éducatif bi, jàng du am. Xam nga état dafa ne ubbi tey jàng tey, mais ñun ubbi tey tëj tey la ñu wax. Ñun duñ fi nekk boobu ba léegi di jàngale di xeex, ñu ne duñuy def décret boo xamante ne ñi muy concerné ñëwaguñu.
Ca ba ñuy wax seenub naqar ci la ñu jëlee sax ndogal ne dinañu jébbal ab préavis de grève, maanaam yëglu ngir daal di dem grève. Loolee nag ci turu G7. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Ñu jàll wutali fële nga xamante ni mooy Saxoox ca commune bu Fimela. Askan wa jaaxle lool ci diggéey kilifa yi nga xamante ni ba sànq seenunu koo ki gët jëm ci wàllu seen ak nekkin ci wàllu jumtukaay yi. Waxuma la pont waaye du tali fa ñoom, rawatina nawet bi ak gox ya naqaree dem. Aminata Goudiaby.
Daanaka lu matul 4 kilomètre rek moo séparé Simal ak Fimela nga xam ne moom mooy chef-lieu de commune bi. Waaye pour nga dem Simal nag, faaw nga bañ a yàkkamti tey itam am courage loolu, ndaxte piste bi nga xam ne moo fa jëm dafa yàqu yaxet fi mu ne nii. Pont bi nga xam ne nag moom nga war a jéggi pour dugg ca dëkk ba itam, fi mu ne jaar fa sax wóorutul, ab danger la. Abdou Gassama moom kenn la ci groupement des chauffeurs de la commune de Fimela.
Li ñuy daj fii daal, ku ko gis xam ne oto bu baax mënu fay jaar, waxtuma oto bu mag, parce que jël si oto ba pare ci 2000 francs ou 1500 nekk fii mbaa sacrement dem, est-ce que mun na ko fay?
Ay at yu bëree ngi nii nag askan wi yeewoo ci Simal di bëgg ñu defaral leen fa ab yoon ak tam ab pont ngir rek di leen yombal seen ay déplacement. Waaye diggé yi nga xam ne nag moom mooy jóge ci kilifa yi ba léegi ñoom gisaguñ ci dara. Mohamed Ndong ak Babacar Diagne ñoom Simal la ñu dëkk.
Liñ ñu jot a wax depuis le début ba léegi, dem nañu ba ñu nee ñu signature rek moo des, ñu dellusiwaat nee ñu waaw léegi ka ko waroon defar kooku mënatu ko, keneen moo koy defar. Demal ma dikk boobu sonal na nit ñi trop.
Boo taxawee ci pont bi rek da ngay mën a gisal sa bopp pont bi nu mu mel. Dootuñu am accès au reste du monde. Autorités yi duñu wax ne yëguñu ko. Ñoo ngi ci fin 2023, 2024 léegi mu jot boobu ba tey dafa guñ ci dara.
Simal nag ab presqu'île la, wàllu tourisme dañ ko fay def waaye mënta fexe ba développé wu. Napp bi ak itam mbay mi waxi noppi. Mamadou Sarr fa la dëkk, moom nee na lépp li ko waral moom moo di ni yoon bi bonee ak ni pont bi yàqoo.
Ci tourisme bi, touristes yi daw nañu. Ci agriculture bi aussi, nit ñi bi ñu béyee ba am seen récolte pour yóbbu ko dem jaay ko feneen, loolu aussi dañuy fay xaalis bu bari pour mun a traverser pont bi.
Ñenn ñu dëkkee foofe ca Simal nag, lu ci ëpp di ay ndaw, ñoom ñoo amaloon ab toogaanu ñaxtu ngir rek yëgluwaat ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy am bu ñuy jaar ci seen pont boobule. Ñoom nag ñu ni fi mu ne nii dañoo sonn saa su nekk di cotiser seen bopp di dabb daaxee pont boobu nga xam ni fa la ñuy jaar ñoom. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Fii ci Ndakaaru démb jox nañu ñi di mécaniciens yi sànce woon ancienne piste seeni titre de propriété, maanaam kayit la yuy firndeel moomeel gi ñeel dëkkuwaay bërëb yenuy yëngoo ci wàllu liggéey bi. Loolee nag nem xew amee démb ci ngoon ci direction DSCOS ci teewaay préfet bu Ndakaaru ak ñii di récipiendaires yi, maanaam ñooñee jariñoo yooyu kayit toll ci 40. Jàppale ni toftal nañ ci sax ay chèques 40,000. El Hadji Mamadou Niass lañ ci àndal, moo teewal directeur des domaines ci xew ba ñu teewlu ko ak Ibrahima Diamé.
Lii de projet boo xamante ni la dañ ko commencé woon depuis ancien directeur bi, l' ancien directeur des domaines, mais Yàlla dafa dogal ni ci kii lañ koy finaliser, mooy Mamadou Gueye. Donc muy benn projet boo xamante ni la direction des domaines dafa jël engagement accompagner leen, mooy maanaam yóbbu leen Sébi Ponty. Foofu nga xam ne am na 450 parcelles yoo xamante ni yéen a koy moom. Donc 450 parcelles yooyu noonu, kenn ku ci nekk ci yéen dina ci am bail, te incha Allah boo amee bail, boo ko mettre en valeur, mën nga dem ba am sa titre foncier bopp, mooy loo xamante ni mooy garantie suprême nga constitution bi moo la ko garantir. Donc ñun waa direction des domaines, notamment Mamadou Gueye, en collaboration avec le receveur des domaines bu Rufisque, jël nañ toutes les dispositions te incha Allah di ngeen ci xam dara. Waaw, loolu daal laa bëggoon a wax. Di leen wax itam ni tey jii occupation de la voie publique ak tamit occupation sans droit ni titre, mooy maanaam nga dem fekk benn terrain wu jàmbur nga dem installé wu, loolu Dafa war a jeex Sénégal.
El Hadj Mamadou Niassi bu directeur bu direction des domaines. Ci micro Ibrahima Diamé la woon. Moom Ibrahima, ñu ànd ak moom ci weneen wàll politique geeg lu ñeel monsieur le premier ministre Amadou Ba ak ndomba tànk yu xaw a bari yi, benn bu premier ministre teg ca ministre des sports, barki démb Ndiaye ñu teg ca beneen, maanaam muy mbëru Benno Bokk Yaakaar. Yoon terewul boole gi, waaye nag ngir mu wàcc dëgg ci làmb ji, faaw mu daal di yebbeeku yooyee tiitar, ci gis-gisu ñenn ci gëstub Ibrahima Diamé.
Amadou Ba, premier ministre, toftal ci candidat présidentiel 2024. Loolee boo ko seetloo ci yoon, dara terewul nga dajale ñaari responsabilité yooyule, bu ñu sukkandikoo ci kii di Dame Sall, xam-xamam màcc ci wàllu yoon, di jàngalekat droit public ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Dama yaakaar ne loolu mën a nekk la, ndax yoon aayowu ko. Lépp dafa laaj organisation ak stratégie. Parce que du guléet nag. Bu ñu xoolee dëkk yu mel ni France, gis nañ ay premier ministre depuis 86. Jacques Chirac dafa nekkoon premier ministre, yàqalu ko dem élection en 88.
Wante nag techniquement mën na andi jafe-jafe ak exigence yi nga xamante ne moom la campagne électorale laaj, ci gis-gis juriste bile.
Du point de vue pratique technique, est-ce que moom dina am temps pour mën a yor gouvernement bi dem ci Sénégalais yi?
Ci logique nag, Amadou Ba dafa war a démissionner ci poste premier ministre am, dem toppatoo ji campagne électorale am. Loolu mooy gis-gisu Moustapha Fall Thié, moom tamit responsable politique la, xam-xamam màcc ci wàllu politique.
Bindun fenn ne kenn waru koo def, aayewuñ ko kenn, bindun ko fenn, waxuñ ko fenn. Waaye nag li nga xam ne mooy jaadu mooy koo xam ne da ngaa doon premier ministre, toog ba léegi ñu tabb la ne la yaay candidat wu Benno Bokk Yaakaar, yaay doon suñ candidat, yaa war a dem liggéey pour doon président bi. Léegi kooku daa war a bàyyi nag ndombo tànkam bi, dem nag jox boppam ci liggéey bi ñu ko sant. Léegi mooy liggéeyu dem campagne électorale pour doon président de la République, gagner élection yi. Loolu mooy lu logique.
Am na 3 fan ginnaaw bi ñu désigné kii di Amadou Ba mu doon candidat élection présidentielle 2024 bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Ndax dana démissionné nag ci poste premier ministre am, yàggatul ngir ñu xam ci dara, même bu fekkee ne 5 weer rek moo des ngir ñu amal élection présidentielle.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu, Malal.
Alaaji, maa ngi lay fay bu baax.
Bismillah.
Nu door ak jongante tey gi, gars yi yëpp di ko xaar, ndax ñaari champion d'Afrique yi mujj am ci continent bi noo de jongante, muy Sénégal ak Algérie. Jongante googu jàpp nañ ko tey ji bu 7 waxtu ci ngoon jotee ca stade boobee di Maître Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Démb ñaari entraîneurs yi di yore équipe yi jotes nañoo daje ak taskatu xabaar yi gannaaw seen tàggatu gu mujj jëm ci gile jongante. Soda Thiam.
Lépp yemb na ngir jublu ci jongante xaritoo gi nga xamante ni ñëpp a ngi koy xaarandi. Algérie nag, ñëpp jàpp ni ñoom ñooy favori, rax ci dolli ñoom ñooy bête noire bu Sénégal, ne ci seen ñaari jongante yu mujj yi ñoom ñoo daanoon gayndek Sénégal yi. Waaye nag kay tàggat waa Sénégal moom di xamle rek ni diggante 2019 ak fi mu ne nii lu bëri soppeeku na fi. Aliou Cissé.
Ça veut dire qu'il y a aussi une génération.
Am na génération bu fi nekkoon, beneen ñëw na. Match bi nag dafa bokk ci wàccaayu CAN bi. Loolu yëpp nag ngir xool équipe bi na muy progresser. Ci weerum octobre dinañu dem ca Mali ak tamit ca Cameroun, muy ñaari équipe yu ngand yoo xam ne mi ngi fii ci Afrique. Ma jàpp ne match bu neex lay doon.
Que demain, ça sera un très grand match et nous avons envie d'être à la hauteur de cet événement-là.
Naataangoom bu Algérie bi moom it xamle na ni que ni Sénégal def na ay jéego boobu ak léegi, waaye nag Djamel Belmadi firndeel ni que ni équipe am dafa ñëw Ndakaaru ngir gagner.
Détenteur du titre de champion d'Afrique.
Titre CAN bi fi mu toll nii Sénégal moo ko yor. Moo tax ma ne mooy équipe bi gën a complète fii ci Afrique, ndax boo xoolee seen sortie yu mujj yi, wane na ko bu baax a baax. Gis nañ ay joueurs yu nekkoon ci atum 2019, am na ñeneen ñu yees ñu ci dolliku. Boo xoolee juróomi match ngi ni Algérie di gagné Sénégal, ba tax na gaynde yi dinañ ci dem ak jom ngir loolee mën a dakk.
Casser cette série-là, à nous de déjouer tout ça.
Ñoom ñaari équipe yooyu yëpp nag daal nañuy jot a amal seen tàggatu gu mujj laata jogante xaritoo gi nga xamante ni moo nar a raw finalu 2019 bi, bu ñu sukkandikoo ci ñaari sélectionneurs yi. Sénégal ak Algérie niki talaata ji lay doon bu 19h jotee ca stade Maître Abdoulaye Wade.
Jongante boobu, Boulaye Dia, Formose Mendy, Ismaïla Sarr dunu ca bokk ndax dañu ami gaañu gaañu, wante bu Yàlla mayee tal ak bakkan ba nu añ ba noppi, dinañu ca mën bokk nun waa Futurs Médias ngir mën a dégtal ko mbokki auditeurs yi ci ni mu gën a jekkee. Ci jongante xaritoo itam, ñu jàpp ni Afrique du Sud tey dina laale ak waa RD Congo, 4 waxtu ci ngoon lay doon. Takkusaan, Égypte mooy laale ak waa Tunisie. Bu ndee ba boori gée yooya nag, équipe bu Côte d'Ivoire moo jalaale ak réewu Mali.
Nu waxee ak waa Jaraaf yi daal di teqali ko ak seen entraîneur bi leen doon tàggat ba nu jël Coupe du Sénégal, Abdou Gueye lay wuyoo. Waxtaan nañu ak moom benn yoon, dañuy daal di kon teqalikoo ci jàmm ak salaam, ci njëkk itam, ndax moom Abdou Gueye sax dafa leen xabaar ni daal dafa am ay yeneen yitte yu mu war a doxi, di ay mbir boppam yoo xam ni waru ko mën a boole ak doon kuy tàggat waa Jaraaf. Léegi nag kon Jaraaf dañuy daal di wër di wuti entraîneur bu bees ngir taxawal seen équipe jëm ci saison déwén. Si wàllu para basket bi, jàppale ni Sénégal dañ ko éliminé ci wàllu demi-finale yi démb. Équipe bu Algérie moo ko daan ci demi-finale. Léegi nag moom Sénégal dafa war a jongante ji finale bu ndaw bi, digganteem ak Égypte lay doon. Xale yi nag ni daal dinañ def seen kéem kattan ngir fexe ni ba gàtt gàtt bu ñuy dikk fi ñu indaale médaille wenn woo xam ni médaille yëpp përëm lay doon. Nu jeexal ajasan ak wàllub tekki o ci wàllu boxe bi. Démb juróomi doomu Sénégal ñoo yéegoon ca ring ba ngir doon lijjanti ngir jàll ci quart de finale yi. Ñett ñe dañoo lajj, ñaar ñe mujj nañoo jàll jëm ci quart de finale yi. Malick Nia mooy directeur technique ba bu boxe bu Sénégal, jot na ko ndëxëñ ci micro Mamadou Oumar Ba.
Tey Sénégal da doon dugal en lice pour la troisième journée des qualifications olympiques Paris 2024. Léegi tey cinq combattants yi dugg. Tey Sénégal gagné na catégorie 57 kilogrammes dame ak Mariata Diallo, gagné na aussi catégorie 92 kilogrammes ak Karamba Kébé, mu ñàkk catégorie 57 Abdourahmane Ndiaye, ñàkk aussi 51 kilogrammes Pape Modou Sow ak 66 kilogrammes dame Awa Cheikh Mbaye. Ñett la ñàkk, daal di gagné ñaar. Première journée bi aussi Sénégal dafa def quatre, am na trois victoires ak benn défaite. Deuxième journée bi Sénégal am na ci deux boxeurs yu qualifié quart de finale, catégorie 80 kilogrammes Cheikh Ahmed Seyna Mohamed Konaté ak côté aussi am na keneen qualifié quart de finale, catégorie 75 kilogrammes Alphonse Antoine Mendy. Loolu aussi am na fi ci avant quoi journée tey bi nii. Karamba Kébé aussi qualifié na quart de finale, Mariétou Diallo qualifié na quart de finale. Dese nañu aussi ay boxeurs yoo xam ne boxeguñu, muy Jarga Balde, quatre boxeurs boxegul. Quatrième journée bi mercredi la, mercredi.
Tubarkalla Ajasan.
Malal.
Kon joxante rendez-vous 19h stade.
Pour le match.
Yaa ngi suñu consultant tey.
Incha Allah, xanaa nga may dey turu joueur yi rek. Malal, waa Kër Massar ñu ngi message ne wàllu dem ak dikk bi daal métti na fa lool ndax taw yi. Xam naa du ñàkk kilifa yi buñ leen mën a jàppale ci wàllu luy régler situation circulation bi, alkaati wala gendarme, ndax xam nga léeg-léeg dawalkat yi sama maas gi ñoom takk der lañ gën a ragal ko Yàlla. Donc lu ko mooy rek day fàtte fu ne kenn du respecté benn yoon code de la route bi. Jàpp leen ni kon waa Kër Massar dugg si Ndakaaru miti na leen lool jamono yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, ñu tàmbale ko musique tey ji ak rappeur bi di Crazy Mind, Ousmane Dieye di turam dëgg, soqe ko diwaanu Dungal, bokk ci commune Madina Ndiambé ca département bu Podor. Artiste bi daal dina séwal benn mixtape bu am 10 titre, loole ngir gën a fësal aada pulaar. Mamadou Diagne ngir yeneen i leeral.
Yalte mbedda nanmi naate galle jiimi.
Fijirde Gasi nekk mixtape bu 10 titre boo xam ne kii di artiste bi Crazy Mind da si jaxase style musicaux yu bëri, lu si mel na rap, reggae, dancehall ba si slam. Turam dëgg di Ousmane Dieye, waykat bi nga xam ne mu ngi cosaanu fii si Dunguel, mu ngi xam ne ni li mu jublu si projet bi mooy wane maturité am.
Wane suñu talent envers la musique, loolu moo tax ñu génne suñu mixtape pour wane gars yi exactement lu ñu mën, lu ñu capable def quoi pas. Ñu génne benn projet ñu tuddee ko Fijirde Gasi, loolu mooy caaxaan bi jeex na.
Artiste boo xam ni sax bii nekkul mixtape bu njëkk, tax ba muy ñaawlu manque de matériel bi nga xam ne dañ ko nemmeeku si artistes locaux yi.
Ici les sons.
Fii daal jafe-jafe bi ñu si am mooy li jëm si suñu wàllu son yi, ndaxte studio d'enregistrement yi moyens yi demeewul noonu. Da ngay bind sa texte, enregistrer sa son, mais boo demee ba sa cëppaandaw ga ni nga bëggee sa qualité son du demee noonu.
Une mauvaise qualité de son.
Yi nekk ay jafe-jafe yoo xam ne bu ñu sukkandikoo si kii di Crazy Mind, mi ngi xam ne ni loolu rek moo daal di freiner lii di développement wu art bi si seen gox bi le. Loolee tax sax ba muy sàkku ndimbal ci autorité yi ngir ñu mën leen a accompagner.
Ñi yëngu ci wàllu aada foofee ca département bu Podor profito ci situation bi, rawatina ñi nekk ca village bu Dungal, ngir daal di fësal seeni nakar. Nee nañu kilifa yi lijjantiwuñu leen. Loolee waral nag ñuy ñoom lu ñuy sàkku mooy ay infrastructure yoo xam ne dina mën a tax ñu amal seeni activité culturelle ni mu waree wala boog niñ ko bëggee. Dañuy déglu ki yor seen kàddu, Bokar Ndiaye, di njiital association Aar Diagu, ci micro Mamadou Diagne.
Fii nii ci suñu gox Muy Podor, bu ñuy xool culture bi, mën nañu ne dafa nekk benn zone boo xamante ni culturellement c'est une zone très riche. Malheureusement, dañuy sentir tout le temps benn manque d'appui autorités locales yi pour ñu mën booster culture bi ci biir département bi.
Structure manqué na fi trop. Tey ji par exemple, pour nga gis fi zone boo xamante am na ay cadre comme ay genre espace culturel wala maison des jeunes wala genre yooyu noonu, dafay jafe trop trop trop. Ngi aussi lancer un appel envers les autorités ndax ñu mën a am fi benn maison des jeunes, ñu mën fi am wala au moins benn espace culturel boo.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokk yi, ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant.
Touba Darou Salam Caro Design.
Ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bakkan yi tëdd démb ca Xosanto ga ca Kédougou ak deret ju bari jafa tuuru, L'Observateur mi ngi ñuy wax li ko sooke. Bil yéenekaay bi, dogal bu préfet bi jël jëm ci anam yi ñuy jëlee ñi war a liggéey ca miin ya, loolee moo taal dëkk ba démb. Ci manifesté yu fa amoon ca la benn waay bu ñu naan Bakary Cissokho di mag ci meeru dëkk ba ñàkkee bakkanam, ak beneen waay boo xam ne ab orpailleur la bu dëkk ci Burkina Faso. Bu weesoo ñaar ñooñee faatu ca manifestation yi, L'Observateur nee nañu am na lépp 10 doomi aadama yu ci jëlee gaañu-gaañu. Jàpp nañu lépp 40 doomi aadama ci ñi doon manifesté. Ñaari nit yu ñàkk seen bakkan, lu ëpp 10 nit yu am ay gaañu-gaañu. Vox Populi nee nañu lii mooy bilan bi tukkee ci ñaxtu yi amoon démb ca Xosanto ga ca Sabodala ga ca Saraya ga ca Kédougou. Arrêté préfectoral bi sooke manifestation yi, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne annulé nañu ko. Ba dañuy wax it ne tey jii danañu amal ab CRD spécial ca gouvernance bu Kédougou ngir seet ñuy régler problème bi. Problème bi, journal bi nee nañu mooy askan wa yeewoo ca Saraya dañoo jàpp ne préfet dëkk ba dafa salfaañe seen àq ak seen yelleef. Journal bi di Point Actu ne ñu musiba mbaba kumba ci or ba ñuy gas ak gës ca Xosanto, ndax am na ñaari nit yu fa ñàkk seen bakkan démb. Libération ne ko ñaar ñu ñàkk seen bakkan démb, ñoom ñaar ñëpp ay orpailleur lañu. Kenn ki Bakary Cissokho la, di mag ci meerub dëkk ba, 58 la amoon, bàyyi na ci ginnaaw benn soxna ak juróom benni doom. Keneen ki ci des, yéenekaay bi nee nañu ab doomu Burkina Faso la bu ñu naan Abrahim Ouédraogo, 27 di 27 ans moom la amoon. Amoon na jabarit ak benn doom. Libération mi ngi ñuy xamalit 14 nit yu jële ay gaañu-gaañu yu garaaw ci manifesté ya. Kanjaay di xale bu jigéen bi ñu fekkoon ci saalam ne ko deqet ren di ci kër Mbay Fall, ci mbir moomee ci la Soleil national xëy. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ay mbir yu yéeme te raglu ci comportement bu waa ji ñu naan Papa Moto. Papa Moto mooy waa ji ñu jàpp ne mooy ki faat xale bu jigéen bi. Jamono ji nag, Soleil national nee nañu kenn xamul fu ko jant bi di tiim ndax dafa daw. Ñu dox dellu ci L'Observateur mi ñu xamal ne Abdoulaye Samoura di kankurang bi ñu jamoon paaka mu faatu ca Tamba, xaritam bi ñu ne moo ko def, ñu naan ko Thierno Kanté, jàpp nañu ko, ñoo ngi ko jàppee Dakar. Ndakaaru li ko lëmbe jamono ji di coowal politique lëmbe na xët yu njëkk yéenekaay yu bari ñu xëyandol. Amadou Ba mi Macky Sall tànnal waa Benno Bokk Yaakaar, tegal leen ko ne candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi, moom Amadou Ba mi ngi ci L'Observateur, ci Le Quotidien, ci Lii Quotidien, Tribune, La Sénégal, Rewmi Quotidien, Les Échos ak ci Walf Quotidien. Yéenekaay bu ca nekk ak li mu xëy bind ci Amadou Ba. Mountaga Sy, directeur général port autonome bu Dakar, di ñu wax ci Lii Quotidien li tax ba yaakaar war a wékke ci Amadou Ba mi président Macky Sall désigné ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi 2024 yi. Les bons points d'Amadou noonee la ko tuddee. Nee na Amadou Ba mooy ki mën a gàddu projet bi, doxal ko ni mu waree te xaddu ca dam. Yaakaar mën na caa wékke te dafa war a yee yaakaar jooje. Lii di PSE, plan Sénégal émergent, mu ne kenn gënu ko ko xam. Mbir meneen mu mu def moom Amadou Ba te Mountaga Sy ne lu jar a bàyyi xel la, nee na mooy lu jege 8091 milliards yi mu dajale woon ci partenaires financiers yi ci jamonoy groupe consultatif bu Paris. Abdoulaye Daouda Diallo, journal Bës Bi Le Jour nee nañu la mu ngankoon yàbbiwu ko. Moom jiital Conseil économique, social et environnemental gi gisee na démb ak président de la République Macky Sall. Président doon ko jéem a baab ak doon ko jéem a raisonné ba dik ko sax poste premier ministre bu ñu gagné, waaye loolee dafa mel ne lu xewul bëtub Abdoulaye Daouda Diallo. Candidat beneen bu ñu rëkkale di Mahammed Boun Abdallah Dionne, Bës Bi Le Jour nee nañu tey jii ci la war a gisee ak président Macky Sall. Waaye moom Boun Dionne, yéenekaay bi nee nañu jege na lool dem ànd ji ak Aly Ngouille Ndiaye mi ñu la mandat di wax ne jaxase na carte gi, salfaañe na plan yu Benno Bokk Yaakaar yi. Ndax yaakaar ju tas moo ko ci dugal wala ndax jalousie am, ndax dafa gis boppam moom ci jëmi boppam di Aly Ngouille Ndiaye? Yoon yu mu jël, Direct News nee nañu bu ca yaakaaree maire yi ca département bu Linguère tàkk na, ndax ci 19 maire ya fa nekk, 16 yépp ànduñu ak moom. Mame Boye Diao ci Source A, moom directeur général Caisse des dépôts et consignation, journal bi nee nañu nit la ko bari ay xarkanam yu wuute. Bu ko neexee mu doon militant discipliné, bu ko neexee mu doon ab Activiste pire ba muy wax ci boppam keroog ca Télévision Futurs Médias, Source A nee nañu dégg nañu ko ca waxam ja, mu wax ca lu jara bàyyi xel. Journal bi nañu moom Mame Boye Diao nee na ni mu yaroo ak ni mu màggee moo ko def ni mu mel tey, ndax moom pël la bu juddoo ci biir joolaa yi, yaayam ji ko jur di ab séeréer, mu màggee Kolda ca Mandangi, jabaram di joolaa, xaritu benn bakkanam bi mu màggal di ab catholique. Yooyu yëpp nag nee na moom la dajale ba tax mu mel ni mu mel tey. Tey ji anki dina kay ci li mu xëy mooy ci candidat yi bëgg a doon président de la République bu Sénégal. Présidentielle des inconnus mooy li journal bi bind, boole ko nag ak photo bu Khalifa Ababacar Sall, bu Amadou Ba, bu Aminata Touré, bu Anta Babacar Ngom, boobu Idrissa Seck ak boobu Karim Wade. Source A mel ne ku naan ko dolli ci Birima Mangara, ndax ministre du budget ba woon di Birima Mangara li mu fas yéene mooy ànd ak waa àndaat defaraat Sénégal, doon candidat, samp am dëndëm ngir suubu ci élection présidentielle yi 2024.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant.
Touba Darou Salam Caro Design.
Ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Ñaari bakkan yu rot, 14 ñu amee gaañu gaañu, ñeent ya sonn lool, mooy bilanguk fitna ga yeewu démb ca Xosanto diggante ñenn ci askan wa ak ñii di takk der yi. Ci fànn wooweeg lu fay delloo si jàmm ak dal moo waral tànk yi monsieur le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome ñu ngi ko fay xaar ci ay xibaar tey ji foofu ca Xosanto. Àndoon nañu it ak Ibrahima Jabaxate mënu fa toogal. Incha Allah lépp lu fa ruuse ci xibaar dinañ ko ca teewlu. Mbootaayu société civile gi ba tey ci lañ xew démb ci Xosanto, muy waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme, di waa RADDHO, Africa Jom Center, Amnesty International Sénégal, ñoom ñëpp ànd maase ñaawlu ko. Ay askan wuy sàkku seen ak yelleef ñu rotal ci bakkan, soxleen ay fet balu fital, du lu rafet. Fii ci Ndakaaru, Kër Massar moom di dalloo tey brigade de recherche ak compagnie gendarmerie. Askan wi am ci yaakaar lool ci lépp luy delloo ginnaaw wàllu wuyu geek def yu ñaaw yi xew wi jëm ci wàllu dalloo yooyu, wàllu brigade de recherche, ngeen baal ma, ak compagnie bi yëpp ci wàllu gendarmerie, ci teewaayu ministre bi ñu dénk wàllu forces armées lay doon, Sidiki Kaba. Njàngale mi ubbite l'école ren bi, ku moywul enseignants yi di ay décisionnaires, ñoom wan ginnaaw mbir yi boycotté. Li ko waral mooy dañoo bëgg décret 74 347 daal di leen amal njariñ wéy ba fa ñoom ci njëlbeen ba ci njeexite, te it ñu boole ca ay changement ci seen statut. Sport gi, Sénégal di dal Algérie bu ngoonee 19h, match xaritoo la ci stade bu ñu duppee président Wade ca Diamniadio. Incha Allah RFM dina ci ànd ak yéen. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi Maysa Mbaye. Ci kanam tuuti penco gi RFM, ñu ci ànd ak waa projet de gestion des inondations au Sénégal, coordonnateur ba monsieur Madické Cissé. Ñu fàttali ni waa PJS yooyee ñoo leen may seen émission penco, diirab ay bés lay doon ci wàllu sponsor gi. Ñu àndi waxtaane wàllu mbënd mi, waame gi ak wutam solution gi, waaye surtout surtout xam-xam bi nga xamante ni mooy may askan wi ñuy gën a moytu di xam fu nu war a sañ ci am déet ak yeneen ba.